Nag ci wàllum jaaro bi. Ndax jaaro bi sëñ bi moom ah.
Waa jaaro moom dama koy bañ a tuddaat ndax sénégalais yi dañ ma ciy saaga, ndax da ngay gis ku joxe xaalisam weer du ci jot.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla def na sutura ba am naa xale boo xamante ne si ni tey bu ma ci soxla woon 2000 dana ma defaral ni ma ko bëggee, ndax man damay taamu jaaro.
Ndeysaan.
Comme du ci xaalis bi, du ci rafetaayu liggéey bi, man ci sellaay laay xool.
Ndeysaan, macha Allah.
Maanaam ki may liggéeyal jaaro damay xool ah moom ki muy jëflanteel ban jëflante la. Waaye sama njaboot moo ma koy defaralul.
Ndeysaan.
Ca kam koy defarloo doy na ko. Sama njaboot bi muy jaar ci loxoom it ku sell la, koo xamante si ni doy na ma.
Ndeysaan.
Moom it ci en promotion la nekk.
Ndeysaan.
Moom càngat bi muy àndal rek bu dul mois Ramadan 45 000 la.
Laa ilaaha illallah ah.
22 jours bi léegi jaaro bi 45 000 la, plus càngat boobu nga xamante si ni bu dul weeru koor 45 000 la.
Laa ilaaha illallah.
Bokk na it ci amul mbindeef mu koy takk dara di yàqu ci sa loxo. Amul mbindeef it mu koy takk di am benn jafe-jafe ci sa àdduna. Ci wàllu réussite ci lay dox. Waaye lépp lu may defal ca muy dox ci wàllu réussite ñambaas naa ci kaaraange.
Ndeysaan.
Ndax boo ubbee nit ki ca ñagoo ko bu dee yaa ko rey.
Dëgg la.
Façon bu ci nekk it am na ci, mais wax naa ne couleur yi amul njariñ. Couleur yi da ngay gis ku naa la waaw man couleur nangam, déedéet déedéet. Li ci biir moo am njariñ.
Waaw, li ci biir de moom njariñ.
Xaalis bi amul njariñ, per bi amul njariñ. Waaye li ci biir da ngay gis ku ni man Fayrouz nangam ak nangam, man la waa da ngay gis jaaro boo xamante ni ay 3 millions 4 millions lañ koy defaree. Ndax per bu cher bi. Waaye amul njariñ li ci biir. Waaye nag daf ci am jaaro yoo xamante si ni xeeti parfum yi ñu koy liggéeyee 7 millions sax mayu la ko.
Dëgg la de.
Tey am na benn jaaro boo xamante si ni bu ma ko doon liggéeyal lu mu gàtt gàtt boo ma joxee 7 millions, 7 millions yi bu tegul li ma ci am du bari.
Dëgg la, dëgg la.
Ca coono bi ma ciy daj du ko jar.
Ndeysaan.
Ndax ma jox la jaaro boo xamante ne si nii nekk na ci sa loxo. Poste boo bëgg tey boo duggoon jàkkaarloog président nga jox ko loxo, loo ko wax da koy def.
Laa ilaaha illallah, macha Allah.
Boo jàkkaarloo nag premier ministre it jox ko loxo, loo ko wax daf koy def, neex naqari far force daf koy def.
Ndeysaan.
Loo waxit ci réew mi loolu day am ni nga ko bëggee. Man sama bos dama ko tekki woon bi élection yi passé, man amoon naa ci.
Ah, ndeysaan.
Ndax dama ne woon lii ma bëgg kenn mënul fexe ba du am. Loolu publiquement laa ko waxee. Te it loolu défi la. Bi ma ko waxee it dama ko tekki bi élection yi jàllee.
Defi la de. Ok.
Biñ ñëwee ci législative yi dama ko takkaat. Ndax boobu dama ni Tiwaawoon gëm a jëm. Kenn mënul fexe ba parti bii ma ni day am ndam du fa am ndam.
Ndeysaan.
Ku amul mbindeef muy tee ba li ma bëgg du am. Loolu nag dafay am sañ-sañ taalibe, moo tax taalibe day dëgër fit. Boo wóoloo say kilifa, man dama wóolu samay kilifa.
Ndeysaan. Dëgg la de. Ndeysaan.
Wax naa ne li fekk Serigne Babacar Sy Mansour mu ngi ci réew mi di dund, awma lu may ragal.
Ndeysaan.
Ndax mat na sa kilifa.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga tey kilifa dëgg-dëgg mooy kilifa gi toog ci si jaadaam di ñaanal ay njabootam. Te lim ñuy ñaanal mooy mucc, moo tax luñ dugg am ci ndam.
Ndeysaan.
Kon yal na Yàlla saxal dundam. Ñun suñuy kilifa bàyyiwun ñu.
Dëgg la.
Boo demee Tiwaawan, sak biñ ñuy jox ak tiitar biñ ñuy jox ak maanaam possibilité biñ ñu may ci wàllu tranquillité, ci wàllu nekk ci li ñu war a nekk doon taalibe ba pare, ñëpp kenn ku ci nekk boo da ngay gis ku la woon ni la Seydina Alioune nangam ak nangam ne boo ko defee képp ku ñëw ci yow wax la soxla boobu boo ko defalee mu wér, loolu kilifa rek moo ko man.
Dëgg la.
Nga gis kilifa woo la ni la secret sàngam de def ko nangam ak nangam ci sa maam Seydi Hadj Malick la jóge. Loolu ñun li ñu am dañ koy tiitaroo. Wax naa ba tàyyi ni ñun ay surgay Tiwaawan lañ.
Ndeysaan.
Bi ki des mooy ay lantinooru Tiwaawan lañ. Waaye micro ya ak jëf ya sirru ba dëgg-dëgg moo nga Tiwaawan.
Ndeysaan.
Waaye nag ñun buñ baree coow te suñuy kilifa bari kersa, ñun ñoo yor coow li rek, ñoom ñu yor mbir yi.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Waaye daal jaaro yi moom wax dëgg Yàlla fi mu ne nii li des bariwul. Te démb mbuus mu mag lañ ma indil, waaye li ki des defe naa matul 8 9 ci lay toll.
Ndeysaan. Mbuus ma nga fi ñëwoon.
Ca am nañ yaakaar ni fii balaa 17 heures li ciy des du bari. Waaye nag am nañ yaakaar it balaa lundi dinañ amaat lu ëpp 200 wala 300, ndax le premier dafa am xëlwa bu ma war a def, ca le premier laay arrêté.
Ndeysaan. Waaw.
Xale yi nag ñoom danañ doxal ba kera may ñibbisi, promotion bi day continuer ba kera may ñibbisi, mais bu ma ñibbisee nag dafay arrêté.
Ndeysaan.
Tabaarakallah macha allah.
Ay ci am na solo, mi ngi noonu, jaaro yaa ngi noonu, mu nekk lu ama am solo. Sëñ bi ñëw toog ci wàllum këyit ak ku bëgg a tukkeek yooyu.
Waaw, bëgg a tukki it def nañ ci surtout def nañ ci mbir yu am solo. Mooy yin doon defee 130 000 ak yin doon defee 85 000, 45 000 la ak peeru carte mariage. Bu fekkente ni si nii da nga bëgg a tukki déposer kayit, Da nga déposé ba pare, 45 000 da ngay indi. Bu fekkente ni si ni déposé goo te da nga bëgg a déposé, day indaale peeru carte mariage ci kattanu sunu borom subhaanahu wa taala. Buñ la ko defalee, Yàlla dina la defal tawfiix, di nga am. Même boo doon jaar ci yoonu suuf it, di nga yegg fa nga jëm.
Ndeysaan.
Tabaarakallah, macha Allah. Waaw, moom nga nekk fekk nga ñàkk fee nekk, cag-cag yaa ngi fi.
Macha Allah. Cag-cag yaa ngi fi.
Sa numéro GP rek, ci kattanu Yàlla ñu àggale la lañ lay defal.
Ndeysaan. Ah, ñu bañ la teelu yàgg, wàllum tamit li nga xam ne mooy rab. Gis nañ tamit temps yi moom dëkk bi rab yi bari.
Waaw, rab moom xam naa ne damay ragal ni danaa jékki-jékki bàyyi ko, ndax ma damay jékki-jékki man sama jëm bopp ma nekk rab.
Lu tax?
Bis bu Yàlla sàkk li ma ciy recevoir xaw ma nu mu toll. Xale yi noppaloo tun, koo ci gis luy dindi rab lay bind.
Ndeysaan.
Daara ji yëpp xale boo ci gis muy bind luy dindi taqale nit ak seytaane lay bind.
Ndeysaan. Seytaan, ndeysaan.
Tabaarakallah. Te it loolu coono biñ ciy daj, Yàlla def na ci sutura Yàlla, ndax suñuy maam dañ ko daan def, dañ daan takki dof indi ñu faj leen.
Ndeysaan.
Ba léegi da ngay takk dof indi ci daara ji ñu faj ko.
Ndeysaan.
Moo xam xale, moo xam ndaw, moo xam mag, moo xam góor, moo xam jigéen. Bari na ñun fi faj ba maye leen ñu sëy, ñi ay star yu mag lañ ci réew mi jamono ji ñu toll, te Yàlla dogaloon na seen xel yépp dem nañ.
Ndeysaan, macha Allah.
Loolu nag ndimbalu Yàlla la, tabaarakallah, macha Allah. Waaye it suñu yitte, ndax mag ñi mënoon nañoo xarañ lool, ñun ñu ñàkk yitte. Bu boobaa loola day naax saay dem ci yeneen i jàmbur.
Ndeysaan.
Waaye li mag ñi tegoon ci suñu loxo moom, benn buñ ñu ci joxoon def nañ ko fukk, te buñ dellusiwaatoon jamono dañu xam ne duñ seen moroom ci dara, ndax fin ñu jaarale woon jaar nañ fa ca duñ jàdd.
Ndeysaan.
Tabaarakallah, macha Allah.
Mais ñuy wax naan rab ko amul avenir du la dugg.
Waaw, ndax jalousie moom, n'est-ce pas, looy jalousie ci doomu aadama? Nit ki bu fekkee dafa nar a tekki dara, li ñëw di ko yàqal koy dafa naroon a am avenir. Da ngay gis xale boo xamante ni si nii daf yow mii yaayam da ngay xam ni kii ku intelligent la.
Ndeysaan.
Mu dem école di nelaw. Pourquoi muy nelaw? Nelawul ci kër gi, dem ba àgg école di nelaw. Wa illaa mu war a def entrant wala BFEM, ci lay am ay problème di feebar. Lan moo tax loolu di am? Mooy dafa am lu mu ko bëgg a xañ. War a mu war a def bac, def ko lu mat 7 fois. Am na ñoo xam def nañ bac 5 fois amuñu.
Ndeysaan, dëgg la de.
Léegi damay préférer ni leen ah def leen yitte bala ngeen a def bac 2 mois wala 3 mois, ñëw leen ma am yu ma leen jox ngeen di ko utiliser, bu ngeen demee di ngeen am. Am na ci benn xale fii dina seetaan, dana abonné na ci site yi, ndax fu mu ma gis dana fa abonné.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Def na bac lu mat 6 fois amul, waaye heure buy dem di gis bac day gis benn muus bu ñuul, bu ko gisee doo am.
Allahu akbar.
Mbokk sama jabar la.
La ilaha illallah.
Bi mu ñëwee wax ma ko, ma ne ko boo gisee muus mi ñaar rek laa lay wax: saaga ko wala nga rey ko.
Ndeysaan.
Waaw, man maa la garanti, saaga ko wala nga rey ko. Yow muus nga rey, li ki des yow sooy nëw ci bi ki des mooy muus nga saaga. Mu ni tëll di def bag rek, séen ko rek, xëcc yat saaga ko, muus mi départ daw. Mu dem def am.
Ndeysaan.
Bi mu demee def am, bi mu ñëwee di ma ko expliquer, ma gis kanam gi xaw a sadd, ma xam ni kii gars yi pareegul. Ma ne ko kaay, li ma lay defal, taxawal seen buntu kër, bul bàyyi ba guddi, bul bàyyi ba mu lëndëm.
Ndeysaan.
Boo yeewoo suba rek ay boori 9 heures 10 heures, tënjul tënjul, taxaw ci buntu kër gi, sangoo ko, bàyyi ko fa dem.
Ndeysaan.
Bu fekkente ni si nii bëgg nañ seen bopp, danañ fa teggi. Bu fekkee bëgguñu seen bopp nag, dëj boo dégg jàppal ne ci yow lañ doon jëm si.
Ndeysaan. La ilaha illallah.
Waaye ba mu ko defee damay ragal ne jaaragun fa de.
Jaaraguñ fa de.
Waaw, ndax dafay am loo xam bakkan lay laaj rek.
Ndeysaan, dëgg la.
Comme bakkan lay laaj rek, yow tey la leen seen bakkan rek. Man li may wax chaque jour, ma dund dund gu neex, mucc ci sama àdduna, ànd ak iblis dem sawara moo ma gënal may lagar-lagar yi, lu waay def dal ci sama kaw, lu waay def dal ci sama kaw, may xaar aljana ëllëg.
Ndeysaan.
Loolu jaru ko, ndax nit dafa war a góorgóorlu ci boppam, tooke yaramam.
Ndeysaan, dëgg la.
Bis bu Yàlla sàkk xeex yi da ngay gis ku da ngay toog fi nga toog gis ñu lay sànni ay mbir te séqoog ñoom dara.
Dëgg la.
Li may wax keroog ñu waa ji ni ma sa waxtaan wi tax na kenn ndoguwul, ma ni ko lan laa wax?
Ndeysaan.
Agresseur, lii may wax dagg ko. Agresseur bi nekk ci ak ci rii bi di agressé, yor paakaam war a jaaseem jam nit mu dee, police jàpp ko tëj ko. Police moomu ko jàpp, am na kum war a jàpp ku gën a yées agresseur boobu, mooy sëriñ bi toog ci sijaadaam rey doomi jàmbur. Kooku moo gën a yées agresseur bi, ndax da koy rey ba pare di ko tiitaroo, ñu fay ko xaalisam. Wala nga gis sëriñ bu toog rey taalibeem ba pare di ko tiitaroo, diw bi ma bàyyee ci laa ko sànni korte mu dee, ci laa ko jàngal nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Xam-xam ci siin su tooy la commencé, ci siin su wow, ci siin su tooy la jeexe.
Ndeysaan.
Seytaane ci siin su tooy la commencé, ci siin su tooy la jeexe. Maanaam liggéey ci nuuraani yu wala nga liggéey ci surmaani yu, toog jàng ay baat lor doomi jàmbur ba pare di ko tiitaroo, ca kilifa diine bu mag nga lan lay mbubboo, ca saay-saay bu mag nga.
Ndeysaan.
Wala nga toog di tëkku say moroomi kilifa, waaw diw de bu ma moytuwul, diw bu ma moytuwul.
Ndeysaan.
Amoo dara ci Yàlla. Ku am dara ci Yàlla du mere, du mer. Tey kilifa dëgg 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 buñ ko tëkku woon pour jéem ko rey, Day toog ñaan Yàlla, Yàlla ñii may tëkku de, maa ngi ñaan nga dox sama digganteeg ñoom.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di jéggulu ndax xamuñu ma. 2 fan ñett da ngay gis ñuy commencé feebar, wala seen kër yi tàkk, wala ñu commencé paralysé, wala ñu commencé am yenn kii yi. Bu boobaa nag yow problème bi ngay am mooy mbaadu yaa leen def dara, fekk yow defoo leen dara, da nga ñaan Yàlla dox seen diggante. Waaye fii Sénégal ngay gis kilifa gu gis xale buy dawal oto mu iñaane ko, xale bu toog di tagg yonent bi nit ñi di ko coow ñu fas yéene koo gàllankoor pour rey ko, xale bu toog di jàng am ay diplôme pour yor ay waajuram ñu gàllankoor ko ba muy naan sàngara, xale bu toog di liggéey moo xam jigéen bëgganteeg nit ñu maye leen nga dox seen diggante ba muy jaayi boppam. Nga gis jigéen ju góorgóorlu jàng ba am ay diplôme am war a liggéey mujj di jaayi boppam, wala muy tux, wala muy naan sàngara, wala muy sàcc. Nga gis xale bu góor bu tekki dara mën am xam-xam, jàng Alxuraan, sell, yiw, buñ ko gisee nit ñi di ko jox cër, yow nga iñaane ko cër boobu, toog ci sa sijaada di jàng lu ko rey wala ngay jàng lu ko delloo ginnaaw. Amoo dara ci Yàlla. Bi ki desit mooy ennemi suñu borom nga, ndax dogalu Yàlla nga bëgg a fànq. Seydina Ali de fu mu génn nit ñi di ko coow, loolu dogalu Yàlla la ak ndey ju nangu ak it góorgóorlu Seydina Ali ci jaami Yàlla yi. Ah moom kat sëñ Assane de moom fu mu toog nit ñi ni ah kii kat Seyd njaboot Seydina Ali la, bul jalousie ci moom, yow fexee la am kilifa rek. Waaye nag réew mii di Sénégal da ngay gis sëriñ, wallahi alazim laa wax, agresseurs yi am na sëriñ su leen gën a yées, am na naankatu sàngara yoo xam sëriñ soosu ñoo leen gën a yées, am na ci lorkat yoo xamante si ni dañuy jël jaasi lor nit ngir ñàkk a xam ak bëgg mboobite alal àddina. Yow nga toog ci sa sijaada di lor doomu aadama, nga rey nit, jël alal ja jox sa jabar mu toggal la ci, nga lekk yaag sa njaboot tëdd, boo nelawee sa conscience tranquille, doo nit, ndax bàyyiwoo xel Yàlla. Yow jàpp nga ni it yaa ngi def loo xamante si ni bu ëllëgee Yàlla du la topp dara. Déedéet, nga jàng ba àgg, jàng nga Alxuraan, ku rey benn bakkan safara nga jëm.
Dëgg la.
Képp ku dundal benn bakkan jàppal nga ni dundal nga àdduna yépp ak li ci biir. Waaye képp ku lor benn bakkan yow xam nga ni lor nga àdduna yépp ak li ci biir. Waaye ndimbalu sunu borom subhaanahu wa taala nag yal na Yàlla def ko ba ubbi xolu nit ñi. Sénégal leen dong mooñ teree dox ci muraake mooy defante lu bon, defante lu ñaaw, yéenante yéen sa ah soxna Aysa de moom, ah moom est-ce que jëkkëram bàyyi na ko, ah moom de kii nangam ak kii nangam, moom de si jigéen dafay liggéey, góor dafay liggéey, ndax soxna Aysa mën na dimbali borom këramam ci li muy liggéey, mën na dimbali njabootam ci li muy liggéey. Bàyyi ko xel donte le jigéen la, nga nekk ci làmb ji, nga nekk ci football bi. Wax naa ko ma ni xale ku fi am doom équipe nationale soxla ko, bañal bu mu ñëw. Waaw, bañal buy ñëw di dee bu amul ndimbal, dañ koy rey bëccëg.
Dëgg la de.
Da ngay gis xale bu am qualité mu ñëw équipe nationale dellu ñàkk qualité. Lan moo tax? Di feebar, di ñiisaan ba dee. Mooy dañ leen a dimbaliwul. Nga gis entraîneur bu nu indi mu commencé def ay performance yu baax, ñu commencé di ko xeex ngir lan? Mu am ay défaite. Sénégal ngay gis kuy ñaanal Sénégal pour mu am défaite.
Dëgg la, bari na fi de.
Sénégal ngay gis mbërum làmb mu ñu def loo xamante ne si ni dana umu, dana tëju. Wallahi ci gàllaaju ñaaw yoo man gis naa fi mbër yoo xamante si ni gàllaaj yi ñu leen def, billahi alladi laa ilaha illa huwa, ñi leen ko def ba addunay tukki Yàlla du leen ko baal.
Ci ay mbëru làmb.
Billahi mënuñoo defal Yàlla lu ko neex.
Ah. Sëriñ si leen ñaanal ñoo leen defal loolu.
Wallahi alazim. Bu nu maanaam buñ jëloon Màkka indi Touba wala ñu indi ko Tiwaawan, du tax Yàlla jéggal leen. Mënatuñoo amut, mënatuñoo tuub tuub gu leen tax Yàlla jéggal leen, ndax la ñu def maanaam rey ay nit moo ko gën a sedd.
Sacrifice bi ñuy def tamit.
Maanaam la ñu def ba tax ñu daan mbër ma laa wax. Am na ci mbër yoo xamante ni si nii dama leen di xool rek yërëm leen. Nga gis leen ñu naan waaw ñu ngi ci donkaasi gi, fekk la ñu def ba tax ñu nekk ci donkaasi gi boo ko xoolee rek jéppi leen. Mbër yu bari fii da ngay gis mbër moo xamante ne si ni talent bi muy am mu jikki-jikki fay kamaj. Lan moo ko fay? Yow daanal mbër rek daan ko, fexe moo daan. Waaye sëriñ bu ñàkk fayda ba nga xamante si ni amul dara ci Yàlla, amul benn cër, amul benn xorma bu mu jox doomu aadama yi ci xoole leen seen borom, ñu fay la benn 50 000 wala 100 000 nga lor doomu aadama, nga tëdd ci sa biir bàmmeel, mbugal fekku la fa. Kon Yàlla nekkatul Yàlla.
Kon roi bi ñuy jël, est-ce que kon nekkul ci affaire sëriñ yi?
Déedéet, roi mën nga jël roi ca doo ci sacrifié wu.
Mais sëñ bi, gars yi seen sacrifice dafa xaw a métti de.
Waaye mën nga nekk roi des arènes ca doo lor doomu aadama.
Doo lor doomu aadama.
Waaw, mën nga nekk roi des arènes te doo lor doomu aadama. Mën nga nekk roi des arènes te doo def benn sacrifice boo xam boo tëddee doo nelaw. Mën nga nekk roi des arènes sa mujj rafet. Waaw, sa mujj rafet. Xam nga tey par exemple da ngay gis mbëru làmb mu dem ba am benn carrière bi ñu di ko yalwaanal. Pourquoi? Nga gis politicien xanaa xamoo ni politiciens yi ñoo gën a yées mbëri làmb yi.
Ah.
Waaw, ndax jëf yu ñaaw yi ñuy def sax yenn mbër yi rus nañ koo def. Tey jii nga gis politicien yéene nit mu dee.
Sénégal da ngay gis kuy politique, yéeni politicien mu dee. Nga gis politicien boo xamante si man saison 2023 2024 def naa loo xamante ni sii nii ba suñ jon yàllay tey dama ko def rek ngir jëmmi Yàlla ak xale yi bég.
Ndeysaan.
Waaye tey jii buñ delluwaatoon, Yàlla xam na ni dem sawara moo ma gënal ma def ko. Du ma ko def ko Yàlla, du ma ko def. Ay sacrifice yu ñu doon indi ngir benn nit, façon xiirtal gu ñaaw gu nekk ma di ko dindi, comme ni ñuy désactiver ay bultuf, ma di ko dindi di ko dindi ba dama ci mujj di yëg loo xamante ni si ni lii jaru ko, ndax man dama am njaboot.
Ndeysaan, dëgg la.
Jarul kenn jaralu bu ko ci Sénégal jamono jii ñu toll. Ñuy def yenn sacrifice léegi anamu ñii daw nañu, ñii paralysé nañ, ñii dañuy dee barke rasulillahi, ñii dañuy torox seen mujj du rafet. Ndax mënoo def lu ñaaw am mujj gu rafet, loolu mënul nekk. Kon Yàlla nekkatul Yàlla, ca Yàlla ba léegi Yàlla la, ca du doon du dañ di doon Yàlla, ca Yàlla du wax di weddi boppam.
Dëgg la. Ndeysaan.
Jëf yu ñaaw yi ñu doon def ci Sénégal day répercuté wu far force, dañ koy subir ndax ñun ñoo jëf-jëf yu ñaaw yooyu.
Ndeysaan.
Sénégalais ngay gis politicien am talent war a génn, nga woo benn koo xamante ni si ni tekki mbaam àll ko tane, mu def ay sacrifice yoo xamante ni si ni ngir toroxal doomu aadama.
Ndeysaan.
Yow miy def sacrifice boobu def ko ngir tekki.
Lay dëgg la.
Wax naa man sëriñ sépp buñ dajaloo, amul kenn ku ma ci teg bët. Mooy sama daara ji amul fay, amul yalwaan, gis nga xar laa leen tëralal, dañ mis wi la ñuy ndogoo.
Waaw, ndeysaan, lay macha allah. Ndeysaan.
Man sama yoon nekkul ci loolu. Heure bu ma Yàlla dimbalee ma téye dara, li may njëkk a xalaat mooy xale yi lekk ba suur naan ba màndi.
Ndeysaan, naan ba màndi.
Amul fay, amul yalwaane. Waaye nit day ñëw fii ni la man nangam laa bëgg, ma ni ko déedéet. Yenn saa yi da ngay gis xale yi naa ma yow de boo nekkoon ci gaa yi ba léegi kenn waxatu ko. Man leen ñeewu ma gaa yi de, ndax bu ma génnee li ma mën a def ci tànt kenn ñimewu ko.
Ndeysaan, dëgg la de. Kenn ñemewu ko de, wax dëgg.
Bi ki des mooy li ma mën a def ci sama daara ji kenn ñimewu ko. Bi ki des mooy li ma mën a def ci sama bopp it kenn ñimewu. Kon maa ngi sant Yàlla, samay njaboot a ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi def lépp.
Dëgg la.
Fi ma bëgg a dem maa ngi fa bëgg, maa ngi fay dem comme ni ma ko bëggee. Li ma war a def maa ngi koy def comme ni ma koy defee. Kon maa ngi sant Yàlla. Def lu bon du ma may.
Dëgg la.
Yàlla seede na ni def lu bon buy maye, man ci walaa kaana laay dee, du ma am.
Ndeysaan.
Ndax lan mooy ëllëg fee ma jëm benn baat rek lañ ma fay laaj, mooy loo ëndaale. Duñ ma laaj ndax xam nga Alaaji Malick, ndax xam nga sëñ Babacar, noo defoon ak sëñ Babacar Sy, duñ ma ko laaj, ca kenn duñ ko fa laaj. Lan lay laaj mooy loo ëndi, ndax ñooñu kenn ku ci nekk boo taxawee ci rawdoom da nga koy ñaanal njëggal.
Ndeysaan.
Comme que ñoom ñëpp nag boo taxawee ci seen Rawdu da nga leen di ñaanal njëggal, yow mii war a ñaanalaate njëggal ca ñu war laa ñaanal njëggal, fexeel ba sunu borom subhaanahu wa taala nga jëfal ko bu ëllëgee lum la jéggale.
Dëgg la.
Waaye kenn du jëf lu ñaaw di am jëf ju rafet. Tabaarakallah.
Mi ngi noonu.